Maîtriser boo xamante ne tey warula mun a jaral yow nga takk ko fa fas ko sa biir kër ba pare tere ko mu génn ngir ragal maanaam keneen jël ko.
Mais comment la maîtriser?
Comment la maîtriser? Maanaam bi nga koy doxaan, nga bañ a naxanteeg moom, ngeen waxante dëgg.
Ah non, loolu moom waxuma ko mu kii ba un homme faux, waxuma kooku, waxuma koy naxante wala ngay naxaate, waxuma kooku. Ki nga jël indi ko mu taxaw ngeen ay way dencante, jigéen nga xool ko ci am gàttum xelam, ndax jigéen daa gàtt xel, dina rëcc waaye du raw. Lii raw mooy loo xam ne c'est pour toute une vie, tu l'as complètement perdu. Li rëcc mooy li nga xam ne dafa échappé tey, mais un jour au lendemain, il ou elle peut tomber dans le piège. Loolu mooy rëcc, dafa am rëcc ak raw.
D'accord.
Non, maanaam fu may waxee maanaam.
Ah.
Tey fu may waxee maanaam.
Wóorul de.
Père Mbaye Ngoné, waaw.
Gis naa lu nekk de. Allo.
Oui.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Maanaam fu may waxee maanaam tey, nit ki boo koy doxaan, mu leer na ne kii da laa sut lees, nga forcé ko ba indi ko sa biir kër.
Ah, mara day taali.
Mais quel que soit alpha, kooku noonu, mais da ngay daw safaak mara ci ginnaawam, doo bëgg mu génn bëccëg bi su sinon da lay rëcc.
Non, kooku lu mu def defu ko, yow yaa ko def. Lan la ngay forcer jigéen?
Loolu nag moo tax yow nga ñëw fatt benn dees sa biir kër, bon, nga ragal la journée mu génn ngir maanaam keneen këf ko.
Lu ma lay forcer?
Ah, c'est un manque de responsabilité pour l'homme. Je crois que nit war nga, góor war nga mun a responsable en un point. Ki nga indi sa biir
Normalement, dans les normes, war nga mën a responsable, du ma forcer kenn.
Waaw.
Ab sëy.
Mais sëriñ bi, bu fekkee da nga takk jigéen ñi, nga ñëw jaay ko doole ndax xaalis, nga bëgg ko topp sa bëgg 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 trop.
Mënul nekk.
Ah.
Mënul nekk.
Nga topp ko sa topp sa mbëggeel ba mu ëpp, ñëw jaay fa doole xaalis ba convaincre ko ba jël ko yóbbu ko sa biir kër.
Du la ko defal, du la defal li nga bëgg.
Ah.
Ok, def nga erreur.
Nga dem ba ci biir. Waaw, mais yooyu c'est loolu rek moo am ci dëkk bi.
Ma tontoo Maanaam boo xoolee jigéen tool la.
Ñaata góor ñooy Jigéen te mu wóor na yow jigéen bi yow.
Non.
Xam nga ne yow xaalis moo tax yow.
Tool lu la neex nga
Bu doon xaalis doo si mës a jot.
Yow sa problème mooy dafa am lu am.
Loo xam ne tey maanaam tout est permis.
D'accord, jërëjëf sang bi, heure bi daf ñoo dab, ñu ngi tuub bu baax a baax, kontaan nañu. Ci waaw, bu mercredi, bu dimanche papa ñu daal di koy yeggali.
Jóob moom.
Loolu nañ bàyyi ba dimanche parce que 1h38 moo jot. 1h38, mën nañu bàyyi ba dimanche ñu daal di koy yeggale. Oustaz Birama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nañ ñëw ci solution yi, ñëw ci yeneen points yi.
Mère Thiama mi ngi lay nuyu, mère Thiama bu DTV, bu ma ko waxul mu mere ma.
Mère Thiama, ñu ngi lay nuyu bu baax yow itam, di la delloo ziar. Sophie Gueye, waaw.
Sophie, soo demee Tiwaawoon tey, El Hadji Matar Ndiaye ma nga fa.
Waaw. Waaw.
El Hadji Matar Ndiaye moom Al Malika kii Malikia TV, moom moo ko moom.
Malikia TV.
Waaw, Malikia TV Tiwaawoon ñëpp ko xam.
Oui.
Fi mu ne ma nga ca burdu ba.
S'il vous plaît.
El Hadji Matar Ndiaye ma nga Tiwaawoon, ma nga ca burdu ba, ma nga def porte à porte ca Serigne sa fa la dëkk ak ñoom, amul xàjj ak seen ci njabootu maam Seydi Hadji Malick Sy. Nekk rek xamul tamit ab sisi bu ndaw ak bu mag, xamu ko. Ku mu ci gis rek, ñoom ñëpp rek mu ngi lay xoolee maam Seydi Hadji Malick Sy. Dinu xamal ne Tiwaawoon ma nga fa. Tiwaawoon tey mi ngi toll nag ci foo xam ne naka jekk sax d'habitude loolu moo fa mës di am. Yëkkati rek baatub Yàlla moo fa mës di am. Daara yaa nga fa diggante kuli ngi jàkk foo ñu lut ba kon jàkk kër seen Cheikh Marouba njànduxu, ba keroog ngay génn, ba keroog ngay dem Guumun Fall, ba keroog ngay génn, ba keroog ngay dem teg teg yow wuti ay ndukkumaan yépp. Tey xam nga ne des na tuuti ci kanam. Tiwaawan nag moom mooy ay di nuyu baax Njoogu Gay Baabu Mbend, Njoogu Gay Baabu Mbend.
Papa, nuyoo doo ma ko baal ba dimanche.
En kay, baal naa la ko. Waaye Baye Madiagne Gueye Babou Mbend da ko jur ba pare, ëlbatiku jox ko Alaaji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh, ne ko tudd ko, mu jël ko, au lieu mu tuddee ko boppam, mu tuddee ko nijaayam imam Ndiogu Ñang. Doon na imam 40 ans, 40 ans nekk na ko imam foofu ci Tiwaawan.
D'accord.
Di jiite imam ratib ci Tiwaawan.
D'accord, dañ ciy profité.
Ndiogu Gueye Babou Mbend, maa ngi lay nuyu bu baax.
Dañ ciy profité nuyu taalibi Serigne Babacar muy maire Ngagne Diop.
Maire Ngagne Diop.
Waaw, mooy maire côté Gorom boobu.
Bambilor.
D'accord, waaw, ay gorom.
Mooy seen maire.
Bambilor, waaw, moom mooy seen kii.
Moom mooy seen maire.
Mooy seen ak Sangalkam.
Moom mooy seen maire, waaw. Côté Mooy seen maire.
Ak Sangalkam.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko naan waa daayira Muxsinina wala Muxsinaati bu camp Abdou Diassé, ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci gàmmu gi ñuy dëgmal.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Donc kontaan nañu ci moom bu baax a baax.
Waa camp Abdou Diassé aussi Mais ñoom seen dal fu muy nekk, waa camp Abdou Diassé?
Bu ñu nekkee Tivaouane, ñu ngi dal ci ginnaaw hôpital Mame Abdou Aziz, kër Pa Khalifa Mbaye.
Ah, kër Pa Khalifa Mbaye.
Waaw, bu dee Tivaouane nañu dem.
Su fekkee Tivaouane.
Waaw, bu ñu demul Tivaouane, bu nekkee biir Dakar, ñu ngi biir camp Abdou Diassé.
Waaw, amul ren Diassé.
Waaw.
Nga ay baas di kii defar lépp.
Nekk sa kër ngay gàmmoo.
Léegi est-ce que kii Waaw, léegi est-ce que su fekkente ne ku nekk fa ngay gàmmoo, tey demuñu Tivaouane, mbaa su ma ñëwee kii ngeen defe ko kii ba kii ba Su ma ñëwee dinañ ma bàyyi ma dugg?
Ku ne fa nga nekk ngay gàmmoo. Ba ñu invité la, loolu du dara. Bu baax, ñoo lay ñu ànd ak man ñu dem.
Bàyyi suñu àndul alkaati yi duñ ma ba.
Ah kay, nañ la bàyyi papa, yow fooy dem ñu lay téye.
Ah.
Invité joxuñu la carte invitation de.
Man.
Man lay àndal, dama lay yóbbaale.
Man sama carte grise laa yor de.
Dama lay yóbbaale parce que il faut nga dem seeti monsieur le maire, loolu mënut a ñàkk. Merci beaucoup.
Ah, monsieur le maire.
Kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëf.
Waaw. Sophie Gueye.
Kontaan nañu. Merci beaucoup suñu papa général Ousmane Sy aussi, ñu ngi koy ziar di ko nuyu.
Le général Ousmane Sy.
Bonsoir. Bonsoir papa, kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëf, kontaan nañu, merci beaucoup, merci de nous suivre. Diallo Sy, merci beaucoup.
Maam Ablaye Fall. Bay Bayar Manel Koddu ngay waa Jokkul.
Allez, jërëjëf,
Waaw, merci. Et di wax Bougane happy birthday.
Ouais.
Yal na la Yàlla jàppale. Épreuve yi metti na trop, mais léppay jeex. Àdduna loo gis rek day jeex. Happy birthday.
Cheikh Oumar Talla papa, ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam.
Aussi lu baax li muy def ci doomu aadama Voilà, qui m'intéresse beaucoup.
Aadama yi, yal na la, c'est vrai.
Waaw, mais yóbbu Lettre am.
Nit ku yéwén la. Ah.
Lettre am.
Non, moom mooy borom nuit du social nag. Bougane le non, Bougane nuit du social, waaw.
Lettre am ndax ñu mu yóbbante waale ñu lettre am.
Ah, yow tamit.
Lettre am rek soo.
Ma rek ma am ku ma nuyu vraiment, suma ñaari xarit nekk ci daal, ku ñuy wax Tafa Sy ak Fallou l'homme de Savana, maa ngi leen di nuyu, samay xarit lañ vraiment.
D'accord.
Bi may ñëw ci émission bi vraiment ñu ngi may.
Ñu ngi lay yóbbante waa ci kontaan nañu, oui.
Lii tamit saa su ne doon Ndax kii mi ngi tudd Pape Fall.
Papa, xaaral, papa, papa.